Parce que yaakaar naa ne bu dee wannu lor ëmb, 9 weer la ñu wax de.
Waaw.
Waaw, mën na ko sax gën a jige.
Waaw.
Waaw, waaye nag kii moom nee na 6 at la ëmb.
6 at.
Waxuma la un an de, mais 6 at, biiram bi def na 6 at. Te duguleet mu dal ko, bu njëkk ba def na ko 3 at. Bii 6 at.
Ah, jëkkoon na ko dal.
Waaw, boo xam ne 3 at.
Mais amoon na doom.
Ëmbam bi def na 3 at bu muy ñëw kay biñ koy jël moo wax doom ji àndal kii nga xam ne 3 at la ko ëmb.
Mais mujj na am doom.
Am na doom boobu.
Ok.
Waaye 6 at bii nag dafa tëw am doom. Te bu demee hôpital ñu ne ko ëmboo.
Ñu ne ko ëmboo.
Waaw.
Duñu gis doom ji.
Duñu gis doom ji.
Ah oui.
Te man ni ma ko gisee biir kooku xanaa kay léegi mu wasin.
Waaw, ci yow ci ni nga xamee woon.
Ni ma ko gisee Man sama gisin bokk bu gàtt. Waaw, boo gisee biir bu wàcc moom danga naan ki léegi mu wasin.
Waaw, quand même.
Waaw.
Dëgg yàlla.
Te moom biir ba wàcc na. Waaye nag juróom Moo ñëwal boppam, waxal boppam.
Ah, moom ah, moom moo ñëwal boppam. Waaw.
Tungu ne du teew ñi nataal.
Aca ñu déglu ko Chimère.
Jaaxle rek ak tollu diggante moo taxoon ma jóge dëkk ba dëkk ñëw fii Dakar.
Ah, fi nga jógee dafa sori.
Waaw, Ndar laa dëkk. Waaw.
Lan moo nekkoon kii?
Sama yaram daal moo ma tax a ñëw tatam dama tool toof tool bëgg ku ma jàppale. Benn ñaareel bi mooy dama am ëmb boo xam presque am na 6 at si man.
Juróom?
6 at, léegi ma am 7 at kay.
Ëmb.
Ëmb, waa.
Ëmb 6 ans.
Jëkkoon na ma dal, jëkkoon naa am ëmb boo xam ne 3 at la am. Mi ngi nii, 3 at, waa, mi ngi nii ma àndal.
Kon ci 3 at nga ko ëmb.
Waaw, kayit yëpp a ngi nii ma ànd hôpital boo demee moom ay kayitam a ngi nii, kayitu ëmb bii ma amee ñu ngi nii.
Léegi moi j'ai pas compris, donc yow sa 9 mois bi matee ëmb day continuer.
Day continuer weer wu ne. Weer wu ne damay gis tuuti deret, weer wu ne damay gis tuuti deret, mu def noonu ñun ma ay rab moo la yor. Fu ne dem naa fa si àdduna, waaye bii moom dafa ëpp ëpp goo xam ne mënatuma doy. Gis nga ma sax ni may nooyee, mënatuma dara. Lu may lekk maa koy lijjanti sama bopp, lu may fay luyaas maa koy lijjanti sama bopp. Am naa sama doom bu góor maçon la, mi ngi may jàppale.
Ñooñu moom ëmb normal nga leen ëmb.
Ëmb normal, dama jëkkoon a sëy ak seen papa, am ak ñoom juróom doom, ëmb normal laa leen ëmb. Mais kii ñii ñoo ma sëyaat ak seen papa, ñoom ku si nekk rek ëmb mu ëmb mu daal dafa doy waar. Kii bi ma jëkkee dal, kii daf ma dal fu ma dem hôpital yi, fu ma dem ñun ma du ëmb, fibron la. Ma ànd ak moom, ànd ak moom ba presque am naa 3 at moom ak moom. Sama benn maam yebal ma ni ma demal Waadeen sa gannaaw Louga, góogu naan dogowaar, ma dem fa. Ba ma fa demee góoga daa yëkkati benn téere bu ndaw jox ma ni ma takkal bii, yëkkati benn ni ma soo demee nga jëm kat di si naan di si sangu. Amul 4 weer moom mii mu judd. Léegi nag mu dalaat ma si bi mu juddoo ba mu yàgg tuuti mu ëmb bi ñëwaat si man. Bi mu ñëwee maa ngi sant ni waa sama xel di tee yooyu lii est-ce que xëy na du ëmb ak yooyu daal. Mu jeeg saa boobu ba léegi daal ma ni kii doon def lay def ba léegi. Su ma demee hôpital nun ma du ëmb.
Boo demee hôpital duñu gis dara.
Duñ gis dara, kayit yëpp a ngi nii, moom kayitam ak kayit bi yëpp a ngi nii.
Même moom it bi nga demoon hôpital.
Ay kayitam a ngi nii, moom ay kayitam a ngi nii.
Léegi yow fii boo demee hôpital tamit fu mu nekk.
Duñ gis dara, waaye man xam naa ne li ma daloon moo ma dalaat da gis moo ma dalaat ni mënatuma dara. Man 70 laa judd, ku ma gis tey da nga yaakaar am naa 60 at. Sonn naa trop, bëgg ku ma jàppale te yàlla tax, bëgg tam ku ma mën faj ak ku ma mën ñaanal te yàlla tax nga dimbali ma ndax sonn naa. Waaw. Sunu Marème Faye Sall ñëwoon na Ndar, bi nga fa ñëwee waxtaan naa ak moom, waaye waxuma ko nag problème ëmb ba nga dem wax sax sama problème coono ak yooyu pour mën ma jàppale mu mën am lu may jaay ak yooyu. Mun ma leelu Mansour lan teg foofu pour loolu. Léegi ma dem wax ak Mansour, Mansour am na keneen ku mu dendal, xaw ma adjoint la xaw ma si dugg kër gi ñu toog waxtaan, lu ma wax kooku bind, lu ma wax kooku bind, bind sama numéro téléphone ak yëpp. Léegi presque mu am at na boobu Marème Faye dafa ñëw foofu di ñaanal maamam. Ba léegi Mansour xëy na daf ma fàtte wala da kii daal ak yooyu. Moo tax bëgg naa ko ma dimbali sama yaram, bëgg naa ko ma dimbali ñaanal ma ndax sonn naa waaw.
Waaw, gis nga ni muy xiixatee. Ëmb 6 at de. 9 weer rek ngay ëmb doyal sëkk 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 sëkk.
Mu metti lool. Mu metti lool.
Sàkkantuma 6 at.
6 at.
Ëmb 6 at tamit.
Ah.
Doy na waar.
Waaw, metti na de.
6 at Te gis nga li muy wax, njëkkoon na sëy.
Yàlla metti na de.
Am juróomi bant yooyu nag normal la ko ëmb. Waaw, am na si juróomi bant. Waaye ñaare mi mujj yax si jëkkëram bu bees bii.
Compliqué na.
Compliqué na. Benn ba 3 at. Benn ba juróom benn at, te neen léegi mu dugg ci 7 ans yi. Léegi nag dama xamul
Waaw.
Lu laxasu si biir.
Mu ngi bëgg a metti de.
Waaw, lu laxasu si biir.
Ëmb moom, wax dëgg Yàlla moom, bu xësee weesu 9 weer, day daal di compliqué.
Day compliqué. Parce que weer bu jot nga gis deret. Moom loolu la wax. Weer bu jot mu gis la muy gis. Bu demee hôpital kenn du gis ëmb.
Waaw, loolu nag affaire la, parce que itam ëmb ba noppi di gis deret, di indisposé normal. Itam loolu itam problème la moom.
Loolooy problème bi.
Waaw, loolu problème la.
Nga dem hôpital duñ gis dara. Parce que sunu même sam njàng bu sori, sama njàng ak su ñu bëri suñu njàng bu sori si wàllum science. Xam nañ ne kuy gis mbaax weer wu jot.
Waaw.
Ëmb nag amu fa.
Waaw, dëgg Yàlla.
Boo gisee mbaax.
Dëgg Yàlla.
Ëmb amu fa. Waaye nag yaa ngi gis mbaax, terewul tamit nag nga ëmb nee na. Ba pare waxuma laax 9 weer. Ngay dem 6 at bay dugg si 7 at. Ah, doy na waar. Xëj na bu delluwaatee sa paa ba ka jàmbaloon. Xëj na mu am doom, waaye tamit même tamit bu fekkee saa bu ëmbee nii lay demee tamit.
Waaw, xool na fibrome.
Nee na kay, nee na moom dafa foogoon ne fibrome la, mais bu demee hôpital dañu naan kan amul dara.
Professeur Amsatou Sow Sidibé moo koy laaj ni est-ce que du fibrome. Professeur, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ziar bu baax, ñu ngi lay wàcce sa wàccuwaay. Waaw, yow da nga war a am ay responsabilité Jële dogal ci réew mi.
ci réew mi.
Dem na ba Kër Songo.
Moom de ah.
Waaw, suma dëkk boobu.
Ah.
Sow, yal na sa jàmm yàgg. Waaw.
Ah, moom de bañkat la moom.
Sow no jàmbaar la. Am xam-xam. Woyof, yaru, teey. Buggul daraay fitna. Waaw, ba ci ay kàddoom yooyu dafa am solo. Yal na ko Yàlla sàmm. Nee na xool fibrome ba xam, waaye xool nañu, gisuñu ko.
Waaw, parce que am na ci fibrome yoo xam ne moom da nga mel ni ku nekk en état, moom day màgg.
Waaw, day màgg.
Day màgg, day màgg ba mu mat ñu defal l'opération. Waaye dama xamul ndax fibrome mën na ànd ndax jigéen gi mën na wan nu lor ba noppi fibrome làqu si biir mu boole ñaar yépp.
Mais lu mu ci doon, fajkat yi daañu ko gis.
Daañ ko gis normalement, te moom nee na bu demee kër docteur duñ gis.
Duñ gis.
Kayit man war na ma kayit yi.
Loolu moo xaw a doy waar. Waaw, loolu moo ci xaw a compliqué.
Waaw, duñ gis. Léegi man après sama xel sax doon na jiixi jaa xam ne waa est-ce que tamit, waaye nag bor du bor, est-ce que amul lu rax boroom jëkkëram ju mujj ji, vu que ne jëkkëram ju njëkk ja am nañ ay doom te ñëpp doom yëpp normal la ñu juddoo. Comme tamit mi ngi naan mbir yi ay seytaane da cee rax wala mbir yi. Wala tamit rab moo ko dugg. Soit moom wala boroom këram.
Waaw.
Comme te doom yi njëkk ya, que mu doon sëyal am na doom normalement. Léegi ki mu mujjee sëyal la am problème yi si ñaari doomam.
Waaw.
Quoi qu'on dise, Sénégal la ñu nekk, Afrique la ñu nekk, am nañ suñuy réalité.
Ah, la
Donc na dem xooli ji. Peut-être bu delluwaatee sax ka nga xam ne moo ko defaroon la mu ko defaroon ba mu teg sa 4 weer. Mucc. Yaakaar naa ne waru fee sax doon toog di xaar 6 ans. Toog di xaar 6 ans, mënoon naa delluwaat.
Fu mu dëkk moom?
Wax na ko Touba.
Xam naa ko, xëy na mu ngi déglu.
Waaw, nee na def ka defaroon loolu mi ngi dem, mi ngi nekkoon sa Louga. Am wax na dëkk bi sax.